Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xii gonjox. Moo wax la lii xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji, déglul. Man de jommi naa moom kay waaroo kay. Yëgle kaay gi naan man waaj ci jëm boppam laa la wax, jabar jaa gaañu, mu daw raj raj li daal di njëkkantu ji te naan sama jabar dafa accidenté. Ba nu defee autopsie ba xool, gis ne jabar ji yéegul moto, deful accident moto, deful choc, deful dara, dafa faatu. Ñu ne ko nag fi mu toll nii tembe amuñu beneen source bu war a mën a faat sa jabar bu dul yow mi lee. Kon nag yow mi dong yaay suspect bi. Yëgle kaay gi naan man jàpp nañ ko ba jàppale sax aw rakkam. Rakk ja nag la mu def ba nu jàpp ko moo yéeme te doy waar. Moom ci jëm boppam daa témoigné ni jabari frère jiree. Yëgle kaay gi ne dafa def soog ci jëm boppam, moom lii la témoigné. Moom mi témoigné ak jëkkër ji, moom jabaram mu faatu, mu ni daa accidenté te accidenté wut ak ñëpp la nu boole tëj. Denc ngeen leen janc nag, la ko waral du leen lu dul wax ja nga xamante ni moom la ñu wax te wérul. Lii tax nu tuumaal jëkkër ji ni ko yow mii teeg sa jabar ji le am na loo ci laale. L'Observateur yëgle kaay naan man gonek sénégalais gii ni nu ko faate yii me te doy waar. Ubbil yéene kaay bi ca foofee nga xamante ni moo di ca Manchester lañ ko faate. Xale bi 14 ans dong la am, muy wuyu ci turu Ibrahima Seck ci jëmi boppam. Ci gunge moom xale bi la. Yëgle kaay gi ne ànd ak yeneeni xale ku am 14 ans ak 16 ans. Yëgle kaay gi naan man am na menn mag sax mu ci nekkoon borom 37 ans ci seen biir. Yëgle kaay gi ne wuyu sa bandi sa dogale leen. Yëgle kaay gi naan man ñoom ñu daw, naka la ñu daw mu des fa ki nga xamante ni moo di Ibrahima Seck mii nga xamante ni daa am asma. Yëgle kaay gi naan man mu taxaw nu jamat ko. Oh, lépp yëgle kaay naan man am na ñaar ñoo xam ne ay frère am lan. Yëgle kaay gi nee di ay seex, ñoom ci seen jëm bopp danoo daw, waaye Ibrahima mii asma dawul. Waaye jigéen ji am 37 ans ci jëmi boppam, nee ñu yaay la ci kenn ki nga xamante ni laa la wax moom moo jame. Jàpp nañ ko. Jigéen ju am 14 ans jàpp na, ñaari gone yu am 15 ans ak ñaari gone jàpp nañ leen, kenn ka 14 ans, ka ca des 16 ans. Te kat ñëwoon di reer dong. Yëgle kaay gi ne noppi seen yaay ni leen yéen seex yi ak Ibrahima mi dem leen gunge ko, gunge leen leen ca gunge ga ca la mbir mi xewe. Lii duñ ci wax kay moo lu waral nu agressé Ibrahima mi métti na maa xam. Lii nag dee su ko wàcc noonu, des yi jëli dogal. Maa la wax lii. Yëgle kaay gi naan man dogal ba nu jël ci douanier bi ñu fekk ak 50 kilogramme de yamba simokaali buksu moo jara waxtaane. Ubbil yéene kaay bi, moo douane lu muy wut ci yamba maa xam. Moom ci jëmi boppam daal fekk nañ ko ak 50 kilo yamba. Ubbil yéene kaay bi, mu daal di foncé ca ña nga xamante ñoo di takk der ya. Mbir mu doy waar. Yëgle kaay gi naan man douanier bi ci jëm boppam jëm na leen woon li nga xamante ne moo di carte professionnelle am ci jëmi boppam ngir mën a rëcc, waaye gaañi xooluñu ko de. Naka la ñu continuer nag, mu jël arme ba ne day jàm boppam ba ci yàgg mu daal di accéléré foncé nag ay ca coow la mel ni tulleeg màlle riir ma ni mbàccum gerte kërti kërti jag bërti bërti ja ban ni ko niipte. Coow li la ko indi mooy lànk ga mu lànk ni kenn du fuyee li nga xamante ni moo di aw wataam. Lii tax nag coow am. Léegi ko yëgle kaay naan maan insécurité bi ci réew mi askanu sunu gaal faaw nu wax ci. Ubbil yéene kaay bi, benn waaye ci jëmi boppam fa nga xamante ni moo di ca Yëmbal Afia 6 ci jëmi boppam lan ko defee yéeme te doy waar. Moom ab kenkaayeri la yor, maanaam kenkaay yeer la, moom la ñu fekk laa la wax ca buntu këram, ay moto ñoo ko def de. Yëgle kaay gi naan man jam ko paaka ngir faagaagal ko, waaye lii duñu ci wax. Tabaski ren gi lee faaw nu wax ci nag. Yëgle kaay gi naan man ñëwal moom koy kaay ma xamal la diine ji ci réew mi askanu sunu gaal ñëpp àndoon maase boole di sabbal, moo xam jullit ku dul jullit ñëpp ci ànd, ndax kat feet yee daje julli nañu tabaski. Yëgle kaay gi naan man ci réew mi askanu sunu gaal ba noppi maa la wax lii, xalifa yi laa la wax ci jëm boppam woote ci ak yërmande gu mat sëkk ci réew mi askanu sunu gaal gi ak itam ak àndu doon benn point actu. Yëgle kaay naan man lii la ñu woote. Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi njiitum réew mi, président de la République Sénégal, yëkkati ay kàddoom naan dialogue bi nu génn xam nga lu ma bëgg mu doon ca julli ga la ko wax de, lu mu ñaan la de, mu nekk li nga xamante ne mooy tax ñëpp ànd maase booloo doon benn. Serigne Babacar Sy Mansour, gis nga xar mii nga xamante ni moom la ñuy rey ci kër yi, dara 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 da ko waralu lu dul jàmm ak salaam mën a am ci kër yi, kër yi dal liyee sacrifice macha Allah. Segam nag dañuy rey xar ci kër yi ngir jàmm, waxantuma la ak ci réew. Sëriñ bi ñaan na jàmm ci réew mi. Sëriñ Mountakha Mbacké Al Bachir, xalif général yoonu murit, ne maa ngi kontaan tey bég ci engagement ak bëgg ak ngëm ak wóolu ak doyloo gi nga xamante ni moom la ñu taalibe yi def, waaye itam Pastef bi nga xamante ni moom la taalibe yi am ca foofee nga xamante ni moo di ci sànc yi ci Touba. Sëriñ Mahi Niass moom wax di wax a wax ba ñaan nag jàmm ak salaam ak taw bu saawaan baawaan ngir nu mën a am li nga xamante ni moo di nawet bu neex te naat. Mamadou Lamine Laye yëkkati ay kàddu moom jóg taxawal nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di diine ji, tey woowaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gouvernement.
Mag ngi naan leen kaay ma xamal leen yenn discours yi nga xamante ni da ngeen koy yëkkati te mu doon discours yoo xamante ni day xawalaal diine ji ak di leen gaañ mbaa nu ci gis seen bopp. Laa bëgg ngeen dakkal ko, téye leen ko na dak. Moom daal ci dëgg-dëgg jóg na taxaw ni diine ji moom bëgguma kenn ku koy gàkkal mbaa nga koy gàllankoor ci ay kàddu. Réew mi quotidien, borom équilibre notre credo, ne tabaski 2025, pèlerinage marial de Popenguine. Yëgle kaay gi ne daa daje ñépp ñaan lañ dem ci Tiwaawan. Yëgle kaay gi ne ci dignité lañu woote ca Touba, mu naan jullit yi dundu leen ci yërmande ak yërëmante gu mat sëkk. Yof jàmm laay moom la ma la wax rek, moom dafa jóg ne yenn kàddu yi ñuy yëkkati di ko sànni diine ji la bëgg mu dakk. Monseigneur André Guèye moom yëkkati ay kàddu naan cohésion sociale, dund gi nu war a dund sunu biir, jàmm la soxla gu mat sëkk, nanu ci ne lii jara waxtaane. Tribune yëgle kaay yëkkati ay kàddoom naan faaw ma wax ci tabaski gi nag. Gis nga ginnaaw feetuk tabaski gi lee fi ñu toll ni tamit borom kër yu bare bare bari jommi jomet la ñu def, jaaxle métti la feet gi def, ndax kat xari coggal yi lay cher na ba noppi baaxul dara, yooyu ba noppi cher fii ci ko tabaski ren gi lees ko nemmeeku. Tribune moom kay Sénégal baaxoo na loolu lu mu wax, mu naan ginnaaw feet gu jot rek ñu nekk ci ay jafe-jafe, ay difficulté, ndax li ñu amoon lépp dañ ko ci xëpp. Lii nag nañ ko waxtaane, xool ana naka la ñuy def ba économiser tabaski nañ ci jàmm ak salaam daal. Lii jara waxtaane. Yëgle kaay gi naan man li jara waxtaane mooy match bi nga xamante ne moom la ñu am ñun suñu diggante ak Angleterre. Lii nag revanche lay doon wala lu muy doon, lu ci am ba des daal gone Pape Thiaw yi ñoom takk nañu ba dëgër, nuppi nan ngir jàmmaarloo ak waa Angleterre. Papa Thiaw yëkkati ay kàddoom naan boobaak ndegi ni nit mënuñoo am ndam ci sunu kaw, loolu lañ bëgg a garder na nekk ñoo xamante ni dañuy daane waaye kenn duñu daan. Lii la Papa Thiaw xamle. Suñu série d'invincibilité lañ bëgg a garder sax man nañoo mën a gañe nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Angleterre. Papa Thiaw ko xamle. Réew mi quotidien, équilibre notre credo, sport plus ne lii nag test dëgg la pour gaynde Sénégal Angleterre niki tey ci talaata bi lay am à partir de 19 heures. Te dëgg-dëgg bu nu jëngoo gañe leen, mën naa ne Iliman Ndiaye ki gaayam nee ñu lépp lu ñu mën dinañ ko def ngir gañ Angleterre mi lee. Yéen a ko jàppe match amical, waaye ñun match dëgg lees ko jàppe. Waaye lii kay final mondial dëgg la moom kay, nan fexe ba am ndam. Lii jara waxtaane. Ci maa la wax lii say laatir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew di ko teewlu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax itam, di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Kon nag mënul ñàkk saa su nekk rek nu koy àndee ak yéen ñi nga xamante ni yéen a nga ñuy teewlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc jërë ngeen jëf, jaaw ngeen jëf, ñu nuyu ñëpp, baalu ñëpp ak foog naa ne ñëpp julli nañ ci jàmm ak salaam. Waaw kay, di ñaan nag comme tribune ngeen léegi ni mu ko waxee, am na ci poche yooyu bënn nañu, kon nag yàlla na yàlla defaat ci poche yi dara ba poche yi du bënn daal. Waaw kay, di jaajëfal bu baax a baax ñi ñu doon ànd liggéey bi ñëpp, équipe technique bu Thiès Info, ñëpp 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 ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñu àndal liggéey bi, yéen ci seen jëm bopp yéen a. Kon nag faw rek ñu koy àndee ak yéen ba faw. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, équipe technique bu Thiès Info, gàcce ngalaama yéen, amuñu seen fay. Ok, di jaajëfal nag soppe yi ci teewlu gi ak déglu gi. Ginnaaw la kilifa, ginnaaw kilifa ak Thiès Info di Omar Sey Latir, bu nu ko jaajëfalee ba noppi, jaajëfal nag soppe yi ñuy teewlu un peu partout au Sénégal, ñi nga xamante ni ñoo ngi bitim réew di ñu teewlu. Ñëpp la ñu bëggee, bàyyiwuñu kenn. Fépp fu waay nekk di ñu teewlu rek, fekk nañ la fa di la jàpp loxo, daal lay bëggee, kontaane la, xamala ni la ñun itam benn boo nu bëgg bëgg nañ la lu ko raw. Waaw kay, waaw, sëñ Abdou Salam Sarr boroom tegtal ak jàmmoo, ma ne yéen soppe yi, benn bu ngeen nu bëgg noonu bëgg nañ leen bu ko raw. Waaw, fan sa club number one nag moom sëñ Abdou ne moom moo ko téye ci loxool boppam, drapeau bi du laal suuf. Déggal loolu. Ah ah, sant yàlla, ma ne ko sant yàlla kay. Ah waay yow kay, ah fi toll nii moom maa ngi sant yàlla bu baax, di leen ko seedeel yéen ñi may teewlu ci topp gi ngeen may topp, déglu gi ngeen may déglu, di ma bàyyi xel, waaw, di ma noosoo, maa ngi ci kontaan bu baax. Ok, waaw, fu waay mën a nekk, moo xam jaxate ca pirum ndëri, moo xam ñaaxa faal ca pirum ndëri, waaw, Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kajoor, Mamour Fall soble ak ñi ma ko àndal ñëpp ci njaayam soble mi, ñëpp rek bigge nañu ñëpp, jox nañu ñëpp ñëpp seen wàccuwaay. Fu waay nekk ci réew mi mbaa bitim réew di ñu teewlu, bigge nañ la, jox la sa wàccuwaay. Li yey wax ji, ma ne ko li yey wax ji, ñun ñëpp la ñuy bëggee. Ah, ñun kay ñëpp la ñuy bëggee. Ah, àdduna amul solo, jàppalante Rek jàmm Sénégal jëm kanam. Kon nag képp ku ñuy bàyyi xel, ñu ngi lay jaajëfal. Ok. Léegi nag mbokk yi, kon xam naa ni ñu dem directement ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum xalaasement waaru bi. Waaw, ah yow mënta ñàkk. Aca nan dem directement ci xalaasement waaru bi. Su ko defee nu ànde ko noosoo ko ñu ñëpp. Buñ ci nuppee nag ñu ñaanal leen jàmm ak salaam ba suba ak jàmm. Di leen wax ne namoon nañ leen nag. Mbaa xar mi mbëkkul kenn? Waaw, lii de laay laaj, mbaa xar mi mbëkkul kenn? Ah, ma ne ko mbaa xar mi mbëkkul kenn? Ah, dama ci am ñoo xamante ni nag moom xar mi leen sonal. Waaw kay, bu dee xar mi mbëkkul kenn rek alhamdu. Waaw kay, ok bàyyi kon baax na. Ku ci xam kenn ku xar mi mbëkk rek, commentaire laa koy xaar, turam ci commentaire yi laa koy xaar. Comme nga xam benn waay boo xamante ni leer na leen kii moom xar mi da ko ni kuy mbëkk, léegi turam nag ci commentaire yi laa koy xaar. Waaw, yow commentaire rek nga ni ma carrément sama xarit diw xar ma nee na ko kuy mbëkk. Ok, waaw, ci commentaire yi maa ngi koy xaar nag. Waaw, ku ci am xaritam bu xar ma mbëkk rek ci commentaire yi. Ok, kon gars yi ñu dem kon ci xalaasement waar bi très vite, après ñu dikkaat ak jàmm ci tàggatoo ak yéen ba suba ak jàmm. Taskatu yaakaar yi tasati nañ yaakaar, agressé na teeti nañ koo xamante ni ki ñu agressé soutien de famille la. Man de gars yi jaaxal man daal, doomu aadama jaaxal na ma. Ni ñëpp nekk ci seen kër yi di nekk ci julli gi, nga wër di mbedd yi naan da ngay agressé waat. Ah, agressé nañ ko, jam nañ ko paaka yu bari, mu faatu. Déglul ay mbokkam wax nañ, déglul, teewlul. Caatata.
Na ko am naqar ak tiis rek. Wax dëgg Yàlla, yu mel ni dañ ko daan dégg, mais tànk dalul sa kaw rek doo ko gëm. Wax dëgg Yàlla, metti na trop, metti na foofu fu metti yam. Metti na, metti na trop, ndax kiñ jël soutien de famille la. Mu nekk nit ku baax, nit ku bëri yërmande, nit ku bëri sutura. Ñu dëkk ak moom ci kër gi depuis ba mu ñëwee Ndakaaru sax laay wax, kenn mësu koo dégg ak kenn, amul kenn ku ne mës naa joteeg Modou Mbacke. Mu nekk nit ku baax, nit ku bëri sutura, nit ku bëri yërmande, nekk ak ñun ci kër gi nekk bu rafet. Wax dëgg Yàlla, moom reyuñu ko moom kese, ñun ñi dëkk ak moom ñun lañ rey, ndax wét ñun la daan wéttali, ñu nekk ak moom mu ñuy defal lu ne, lu ne Modou Mbacke defal nañu ko. Day jekki-jekki wàcc, lu ne lay indi, lu ne lay indi, te du la defal dara ba génn na defal naa diw dara. Dafa bëri sutura. Wax dëgg Yàlla, rey nañ ko, rey nañ ko ci nii rek, ci zéro rek.
Nan ngeen ko yëgee?
Man démb après timis bi ñu ma ndogo ba pare, ñëw naa ci kër gi, xëpp naa ba pare génnaat, damaa demaat ci place bi tuuti rek, bale woo ma wax ma ko. Noonu laa dawee ñëw wàcc place bi. Man damaa tiit, yëf yi dafa mel ne léeb ak luppoon ci man. Ma ñëw fekk buntu kër gi fees dell. Ku ma woo rek dooma leeralal kan moo ko yóbbu hôpital. Ma lijjanti lijjanti ba xam ki ko yóbbu, ma woo ko, mu ne ma ñi ngi woon ci hôpital bi, mais jàllale nañ ñu dalal jàmm. Ma ne ko ba jam-jam yi mettiwul bu baax? Mu ne ma jam-jam yi bari na. Ci laa wëlbatiku jooy, ma xam ne jam-jam yi bari ak deret ji nga gis ci buntu kër gi. Ma ne lu Yàlla rek moo ci des. Nit ñi doon jooy, ma ne leen ñaanal leen ko tabayi jooy, ñaanal leen ko tabayi jooy. Waaye lii dafa metti, dafa metti ba ci kanamu Yàlla. Lii moom état bi war na cee wax.
Surtout.
État bi surtout war na cee wax. Dañoo waroon def ku rey ñu rey la. Ku rey ñu rey la, buñ ko defoon rek rey bi wàññeeku. Waaye ku rey buñ la jàppee dañ la yóbbu ci kaso bi, ñu gracier la wala nga tëdd fa sa peine rek génn. Boo génnee delluwaat ci li nga nekkoon. Kañ la rey bi di jeex? Lii dafa metti. Nga nekk sa taawu pap, ñu yaakaar ci yow, ngay def guddeeg bëccëg, tey ñu yóbbu la nii. Léegi sa famille nan la ñuy def? Ci kan la ñuy yaakaarat? Ba dëgg Yàlla, état bi war na cee wax de, war na cee wax. Li metti na, metti na trop. Koo xam ne jàmbaare ba bëgg a dee, yow xuloowoo kenn, jotewoo kenn, ñu yóbbu la nii, yóbbu sa bakkan nii ci zéro.
Baax na, maa ngi lay masaw bu baax a baax. Tey ba ma doon seedal ci jëmm ji nga xam ne moo fi jóge.
Moom man dafa nekk nit ku baax rek, li ma la wax, nit ku baax, ku bëri sutura, ku bëri yërmande. Depuis bi mu daanu see Dakar ba tey mosoo dégg ku ne jote naa ak moom werante sax, doo dégg ku ne def naa ko ak moom. Nit ku baax la. Billaay, liñ naan Yàlla ñu baax ñi rek lay jël. Maa ngi koy door a gëm. Nit ku baax la, wóor na Yàlla. Rey nañ ko, reyaa la ñu rey nañ ñëpp daal.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay masaw di la jaale li nga xamante ni moom la ñu bokk.
Ñoo ko bokk.
Tey yaay, fi may commencé mbir mi, nan ngeen ko yëgee?
La jaar ci buntu kër gi rek nii, sama mag lay dawalal, sama mag lay liggéeyal. Maam na nga def? Ma ne maa ngi nii. Mu yëkkati 5000 ne maam am. Ma ne ko man Modou Mbacke toujours may wut lu ma la doole nga may jox. Mu ne maam yow lépp lu am rek am nga ci wàll. Maam yow lépp yow la, fu nu yegg rek tey ji yow la, kon waruñoo lekk dara wàcc la. Ma ne ah, dangaa baax dong, waaye loolu moom ñeneen jaar na fi ñu dul yow te defuñu noonu, waaye yal na la Yàlla fay. Keroog laa ko mujj gis, ñetteelu fan mu daal di faatu. Def moo lu toog ci magasin bi rek, gone gi woo ma ne ma nañ indi reer bi. Ma ne ko man néewuma ci kër gi, maa ngi fii ci ummi, ndax tey sama safoor bi ko doon dimbali nekku. Léegi nag dama fiy toog ba ci kanam. Ma ne ko ummi maa ngi julli ji te ñëw. Abdou Ndiaye yeeg si ma ne ko kon na la Abdou Ndiaye dimbali.
Teel micro bu baax.
Waaw, na la Abdou Ndiaye dimbali, man ma dem julli ji. Damaa dugg di jàpp dong mu woom, yaay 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 dikkal. Ma ne lu xew? Mu ne Mour Mbacke lañ agressé, mi ngi daanu fii ci buntu banque. Xam nga mag munta daw, booy daw di xëx. May daw wuti tali ba bala maa yegg fekk naa sax Assane ñëw ba jël ko, ndax booba ñëpp nee nañ aj na bët yi, deret ji tuuru na lu bari, aj na bët yi. Assane daal di koy jël daal di wuti hôpital bu bees bi, suñu hôpital bu bees bi. Ba mu yeggee ñu ne ko kii mënuñu ko fee téye, demal dalal jàmm. Ma ne Abdou Ndiaye, mu ne ama am caabi ji, taalal oto bi ñu topp leen. Naka ma yegg ñu ne ma dem nañ de, ma daal di cay topp, man daal di wuti dalal jàmm. Ba ma yeggee ñi ma fekk ci buntu bi ne ma meer bu yow boo newul damay indi malade laay indi, doo fi dugg de. Ma daal di ne waaja man di damaa yore malade. Mu ne ma waa du ubbil ma, ma daal di dugg. Naka ma dugg ba pare fekk Assane ci biir, ma ne Assane ana kii? Gone yi ko yoroon ñi ngi xonq coy yi ñoom ñëpp ak deret. Ñëpp ñi duggoon ci oto bi di ko téye rek dañoo xonq coy ak deret. Ma téléphoné sama docteur bi wax ko ko, mu ne ma dalal jàmm, hôpital bu mag la, nañ ko bàyyi foofu. Léegi bu yow waru woon a ñëw sax ndax mag nga, dangaa sonn. Ma ne ko waaye lii moom mënumaa ñàkk ñëw. Mu ne ma kon bu dee jël nañ ko rek yow mën ngaa ñibbi. Ma daal di toog ñu jël ko, ma ne bàcc bàcc ne ma bàjjan yow waru woon a ñëw, toogal rek, jël nañ ko ba pare, léegi dinañ ko defal lépp luñ ko war a defal. Ma toog, waaye li ma toog nii dugg a génn bi bari, ñu daal ne ana koy responsable bi? Bàcc ne man. Ñu ne waa ñi ci des yéen da ngeen dem fële ca biti ngeen toog. Léegi nag kenn doo nga fiy des ki nga xam ne buñ soxlaa woo. Ñu ne waaw. Nu toog, ñu ñëw ñu wax ñu dara, ñu toog, ñu daal di woo bàcc, bàcc ñëw ñu jox ko kayit gi. Bàcc dem ne ko demal fay. Bàcc dem fay, ma gis ko mu génn bët yi xonq coy, muy xool fële. Ma ne yaay jëng bàcc mi di déggul jàmm. Mu daal di waaxu ci bunt ba nanguwu maa xool. Léegi xale bu góor bi mu àndaloon daal di génn ci biir, daal di yor am mbuus dikk ne ma yaay nan dem fee. Ma ne fan? Mu ne fee. Ma ne li nga yor nag kon daa dee? Mu ne ma dee na. Ma fëgg sama gémmiñ nag, sama sët ba dem na, sama sët ba dem na. Hôpital bi bépp jóg taxaw, ku ne naan muñal. Ma ne amul muñ dara, ku yebu yuuxu du ma noppiloo kenn, ndax lii ba ma juddoo ba tey musuma koo gis, musuma koo gis. Nit kuy waaxu dem ci buntu këram, nga fekk ko ca buntu këram, ay nit a ngi taxaw muy nuyoog ñoom, yëggalul nga fekk fa di jam. Yow rusoo mag ñi taxaw di wax ak moom, xooloo kenn, di jam ba mu dee. Tey laa ko mas a gis, dama doon dégg dong, waaye lii moom maa ngi ciy doog a teg sama bët, wax dëgg Yàlla. Léegi nag waa réew mi, kilifa yi réew mi la ñuy waxal, ndaxte daal ñàkk sécurité gi ci réew mi toj na réew. Man defoon naa ne deewu Aziz Dabala dootu amati ci kaw suuf. Ñu dikk defaat lu gën a pire lool, ndax ñooñu sax xanaa nëbbatu nañ wala làqatu nañ, waaye nëbbatu woo làqatu woo ne fàng 21 heures nga dikk ci buntu kër nit jam ko fa ba mu ne laaj, ah nga fëkk lam yoroon dem. Xaalis ba doo nga tax ñu rey ko, du leneen. Xaalis ba doo nga tax ñu rey ko, du leneen. Nee naa la sama mag lay liggéeyal, dégg nga, bàcc moom ma la wax mooy kilifaam, dégg nga. Bu ñu yaakaaree ne yor na versement, loolu lañ koy toppee, du leneen. Ne moom du xuloo, du xeex, du wax lu bon. Kenn musta dégg Moodu Mbàkke ci ma ngay xuloo mbaa ma ngay xeex wala ma ngay werante, kenn musta am.
Waaw, lii nag dafa métti nag. Ah, fekk nit ci buntu këram jam ko ay paaka yóbbu xaalisam. Waaye léegi nag ñun fu nu war a dëkk léegi? Bu dee bu dëkkee Sénégal ci Dakar Njaay jël Jóob nu agressé nu, bu nekkee ci village yi ñu ne dañoo lànkal liggéey, demunu liggéey wunu, dañoo lànk liggéey. Léegi fooy toog, fooy toog? Ah, sama xol bi jeex na tàkk. Ah, lii métti na. Gaañe ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.